Ndax wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla daal, ndax sama doom la, comme ni ma jure ñii ñëpp noonu laa ko jure. Xale yu baax lañu. May sant Yàlla nag, di leen sant, di julli ci yonent bi. Lépp lu ñu man ren, bu déwénee Yàlla nañu man lu ko ëpp, ndax xale yoo xamante ni wax dëgg Yàlla maa leen yor ñoom ñëpp fii. Entraînement dikk toog naan ataaya, man mii bu fekkul woon lii la fii ngeen may fekk ma toog, ñun ñëpp ñu toog di naan ataaya, ñun ñii ñoom seega ñii ñoom ñi ñëpp ay magam lañu. Wax dëgg Yàlla, Libaas nag depuis mu nekk xale daa ko yor, mu nekk ci kër gi, nekk ak sama doom Duudu ak ñii. Ñu nekk fi. Bañ fi nekkee ba dëgg dara ñaawut. Wax dëgg Yàlla, li ma leen di wax rek ci Libaas, ne leen Libaas moom wax dëgg Yàlla dafa féetewoo ak man ba démb laa koy mujjee wax ak sama benn doom muy mama, mu ne ma: "Yaay de, Libaas bul fàtte ne la daan raxasal." Ma ne ko dama daan raxasal, di ma baleel, di ma defal lépp. Kon Libaas man lu dikk ci moom du ma bett. Vraiment lu dikk ci moom rek du ma bett. Ñoom ñëpp kenn ku nekk li dikk ci yow du ma bett, ndax benn su ma ko teree mu bàyyi, su ma waxee ak moom, su ma nee ko lii ak lii bu mu am du am. Yàlla def na ñoom ñëpp nag. Musuma cee wax nit dara ba xool sa kanam, sa kanam ñagas. Mu ci ma cee wax ak nit dara ba am ci loo xamante ni dama koy réccu, ndax lépp lu ma leen di wax day nekk dëgg ci man. Ndax man lu dul dëgg, lu nekk àndut ak dëgg rek ànduma ci. Fii nga may gis, lu àndut ak dëgg rek ànduma ci. Man lépp lu may def day leer, lu may wax day leer. Ndax boo yoree ay xale, Yàlla xiir leen ci yow, nga nekk ak ñoom, looy def lu ne nay nekk lu leer, looy wax lu ne na nekk lu leer. Yàlla nag defal ma loolu nag, may ma sutura, ndax du sama personnalité, du sama kii, xaj na lu ma Yàlla defal la. Ndax nit ki di nga bëgg te yaa sunu boroom du def, di nga man sunu boroom defal la. Lii nag da di rek loo xamante ni sunu boroom moo ma ko defal ci ñoom ñii ñëpp nag. Su ma reeree ñu ñëw toog di may animé, ñuy attaaya ba guddi. Ñii tëdd, ñii dem ñibbi, ñii ñëpp fi lañ nekkoon ci kër gi. Ñi ci des ñi ngi Dakar. Moom Souleymane dañuy ñëw chaque weekend di ñëw. Mamadou nekku fi, waaye mel na ni mi ngi fi. Mel na ni mi ngi fi, ndax su ma leen gisee rek doo sama xel dootu nekkati ci Mamadou. Ci ñoom lay nekk. Kon Yàlla na seen jàmm yàgg. Yàlla na leen Yàlla defal sutura. Libaas mi dama sañoon di ko dégg mu nekk international. Fa ñuy signé. Wallaahi. Su ma sañoon suba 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 ma dégg ko foofu. Te Yàlla mun na ko te dina ko def. Heure bu ma jullee ñaanal ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla may ko fan wu gudd bu ànd ak wér. Yàlla lafal ko cat, cat lu jara ñaan la. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Te xale man de wax dëgg Yàlla, xam nga koy rek léegi ëpp na 20 at. Musuma koo dégg nag ci genn lu xóor. Musuma koo dégg ci lenn lu dul jàpp julli. Yàlla defal na leen nag fu heure jotee kenn du leen ne julli leen. Jumaa ñu dem jàkka ja. Loolu rek dafa doy sant Yàlla. Loolu rek dafa doy sant Yàlla. Waxtu julli jot, say doom yépp kàbbar julli. Suba ñu julli, tàkkusaan benn waxtu du leen reer. Loolu rek dafa doy sant Yàlla. May sant Yàlla nag bu baax. Di leen sant na yéen ñii, di sant Mor Diop itam. Sama càmmeñ la. Mor, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Du ma wax dara, damay bàyyi ba nga ñëw. Am na lu ma la waxoon ci Libaas Seck. Merci.
Wax ji moom presque maire bi wax na lépp. Waaw, Libaas moom parce que maa leen yar ñoom ñëpp, ñoom xale yi ñoom ñëpp maa leen yar. Waaw, vraiment lu baax rek lañ xam ci ñoom. Waaw, dem entraîner, ñëw récupérer. Vraiment. Di rafetlu aussi initiative bi. Vraiment di remercier aussi équipe bi Madina Fall vraiment. Waaw, wax ji nag mënul bari daal. Waaw, jox waaw vraiment waaw ma doomu Taxaw ak doomu Kër Cheikh, doomu Kër Maam El Hadj. Voilà.
Beneen kii mbaa indiwu leen yenn jafe-jafe ak xale yeeg yooyu noonu?
Non.
Surtout keroog ni mu fubalee taaxi kaw dugal 3 bi.
Non, football la, football la, vraiment football la. Man mi wax yow entraîneur la, entraîné naa taaxi kaw, entraîné naa Kër Cheikh, xam naa li ci biir. Vraiment amul benn problème. Waaw, benn problème amu ci.
Waaw, man la Sega. Defe naa ni nekkoon naa footballeur, te maa ngi ci métier mi, maa ngi def coaching. Donc wax ci Libaas ñun moom day yomb trop parce que ñoo ko yar bu nekkee xale. Def naa ci école de football bi ñu nekkoon, ci lañ nekk, ci fa lañ jaar en tant que footballeur. Bi ñu demee ñun jógee ci école de football, ñoom ñoo jaar suñuy tànk, ñoom ñoo ñëw suñu ginnaaw. Donc lii xew nii, li mu def nii bettuñu quoi, parce que xam nañ ay qualité am.
Dañ koy doon reproché ni ko tant que bàyyi woo nangam ak nangam doo gaaw nekk buteur. Loolu la bàyyi Libaas. Defe naa ne ba mu bàyyee duel la commencé dugal. Loolu dafa gagné en maturité. Léegi maturité boobu nag day soog a dikk. Dëgg la, xale la, mais màgg na ci football parce que fi mu jaar mi ngi bëgg a bari ci football, parce que joué D1 wàcc ci Ligue 2 bi. Donc mën naa ni booy xool fi mu jaar ak âge am sax, dégg ni xëy na def na parcours bu xaw a yéeme, mais lépp rek maturité la. Loolu laay dénk xale yëpp. Dem na ngeen compétir yi, li ma ko dénk laay dénk ñëpp, parce que ku compétir li mu mën doo ko mën a. Boo xoolee bi di mu dugal ñu ne maa ngi dégg nañu ay mystique ak lu mu takk ak non. Maturité mooy def loolu. Parce que fi mu toll ay Djilane Fall tolloon nañ fa, mais boobu dañoo matoon ay Doudou Guèye, ay Vieux Guèye fan tolloon. Ñu leen dégg fa la toll tey. Te li ko may nag mooy liggéey ba pare gëm sa bopp. Donc il faut xale yi di xam loolu. Ay affaire de mystique, c'est des détails. Lu waaye liggéeyul doo ko am. Donc li lay wax lan doon wax moom lañ lay waxaat. Continuer sur sa lancée. Compétition yi nii di démarrer ak club boo mënti dem. Li nga liggéey boo ko yokkee, li nga def ci nawetaan yi di nga def lu ko, parce que suñu yéen ci wax nga ko du ay nawetaan yi wala ay foyer ñu dépassé nañ diggante taxaw ak foyer. Romb nañ cadre boobu. Ah, ci ban cadre la nekk, nan la ñuy def ba xale yi réussir, ba ñooñu ku ci nekk mën a teral sa ndey, teral sa baay, teral waa koñ ba nga sigil koñ ba nga dëkk. Foofu la mbir mi toll. Donc dañ koy ñaanal année bi nekk dañuy année nawetaanam. Su ma sañoon sa départemental yi du ko sax àggale. Dem yoonam. Donc loolu mooy mbir mi. Donc Libs, kenn ñaaxu la, yaa ñaax sa bopp. Donc continuer ci lancé bi, loo gënoon jox cër say waajur def ko. Loo gënoon a mën a jox cër ñi nga dëkkal def ko. Lépp loo entraîné nag doyul. Loo récupéré doyul. Xam nga baax li la may lii, continuer ci fa nga teg sa tànk nga gën ko continuer. Donc wax ji nag du bari parce que ni mu demee la. Mais ñun bu ñu wax ci Libaas fii ba soo mën a jeex, parce que suñu kanam la juddoo. Di màgg ba toll ni mu toll. Soo gisee mu fool mel ne Fall, ñun ñoo ko tëggu pression, parce que man damaa am kees ñu naan kaay football nawetaan, parce que xam na ni man gëwuma loolu. Li ma gëm mooy mu percé dem yoonam. Mais je sais que ni bu fekkoon ne bëgg nañu football nawetaan taxaw, suñ ci waxee dañ jox dañ fi football parce que jox nañ cër bi. Mais ñun ñoo am kersa di xool mu nekk ci benn niveau bi ñu naan ko ay kaay football nawetaan, pour man caaxaan la. Donc góorgóorlu di lancer appel nag xale yi ci gox bi yëpp, zone nord. Ku ci bëgg a percer na nga dem ci club, bul xel benn club, parce que compétition nord mooy tax nga mën a def résultat nawet. Mooy indi leneen ak leneen. Donc di remercier gars yu baax. Vraiment di ko encourager, mu nekk njiglaayam aussi. Mérité na ko, jox nañ cër parce que duñu réeroo ci dara. Waaw, ñun nag kenn moomuñu. Bu amoon nu mel kenn du fi taxaw di ko wax. Parce que suñ ko waxee ci écran bi tamit bu génnee nii kii naa féex la. Donc xale boo xam ne yaru na. Sànq rek diggante nag yaayam sànq ñu waxtaan ci lu bari. Donc yàlla na yàlla xeeb dolli. Lépp lu ñàkk ci football, yàlla nañ ko récupérer ñun ñoom. Donc jaa ngeen jëf.
Yaay nit ku baax la.
Comme ni ko sa famille di sa yaay ngi toog. Waaw, nga gërëm ñu lay gërëm.
Waaw.
Ndax xam naa ne liñ la bëggoon a laaj yëpp xajul ci émission bi.
Dëgg la, waaw, comme li nga wax rek, comme affaire bi moom li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin lii. Donc ñoom ñi li ñuy wax yëpp ci ñoom la nekk. Kii moom sunu yaay la ñun ñëpp, macha Allah. Waaw, mënuñoo wax ci moom quoi, parce que bu ñuy wax duñ fi jóge. Di nuyu koo xamante ni aussi moom sama genn wàll la quoi, mu ngi Dakar mais bon mel na ne mi ngi fi. Waaw, Jules kooku moom, kooku man ak moom du mënuma wax sax ci man ak moom quoi. Waaw, maa ngi lay béggee daal, béggee naa la lu baree bari. Mënuma wax ci yow mais maa ngi lay béggee lu bari. Waaw, di ñaanal suma yaay lu baree baree bari, di leen ñaanal ñoom ñi ñëpp yàlla bàyyi leen fi, xam nga ñu yàgg fi lool fekke lépp nag. Waaw, di wax ni amul bàyyi, incha Allah beneen yoon mooy dàq. Jaajëf.